إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وامتثال أوامره والانتهاء من نواهيه. Mbokk jullit yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, ziyaare leen, ndokkeel leen ci bisu àjjuma bi, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci wala mu jaamu ko ci mu nangu ko. Mbokk jullit yi, tey suñ xutba mi ngi jëm ci temu responsabilité waajur yi ci seeni doom, muy yar. Ndax ku nekk xam na ne doom kado la boo xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala moo koy may nit. Bari na ñu ko bëgg te amuñu ko. Kon yow mi nga xam ne Yàlla dala ko wërsëgal, xamal ne xéewal googu yowmal xiyaam danañ la ko laaj. Wala tusalunna anin naim, wala la tusalunna anin naim. Suñ boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne: yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau zukur aw yuzawijuhum zukuran wa inaasan wa yajcalu man yashaau aqima. Yàlla daf ne maay may ku ma neex góor, maay may ku ma neex jigéen, su ma neexee timit ma def ko ay seex. Kon nag dañuy wax ci arab ne kullu tashrifin taklif. Suñ boroom subhaanahu wa taala saa boo xamante ne teral na la rek, xamal ne teral boobu responsabilité la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yéen ñépp ay sàmm ngeen, te ku nekk danañ la laaj la nga doon sàmm. Yowmal xiyaam nit dana taxaw bay waaj a dugg àjjana, Yàlla ne malaaka yi: kooku taxawal leen ko ngeen laaj ko ndax responsable la woon. Waqifuhum innahum mas'uluuna.
Ñu laaj la li nga xamante ni moom lañ la dénkoon. Suñ boroom subhaanahu wa taala wax ne: yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Na ngeen fekk seen bopp ak seen ñoñ safara. Lislaam nag ci yar xale wuute naak yeneen système yi, ndax moom du bàyyi ba nga juddu mu lay soog a yar, waaye yar bi da koy tàmbalee ca ba ngay tànn yaayu xale bi. Am na ñaari xadis yoo xam ne xëy na ñenn ñi sax nee nañ wéram demewul noonu, waaye nag dafa am règle boo xam ne ci diine dañuy wax ne ay ngëneel xadis su ci ñëwee, même su ekkul ci daraja sixa sax mën nañ koo jël, surtout xadis boo xam ne maanaa bi dafa wér. Benn bi dafay wax ne: taxayyaru li nutafikum fa inna al irqa dassaas. Daf ne yow ku góor ki, na nga tànn sa ndox mi fan nga koy sotti, ndaxte siddit de dafa sew. Waxaat ne: iyaakum wa xadraa ut diman. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy lan? Mu ne verte verte yooyu di nekk ci aw gétt wala ci ab sën, day rafet ci gisiin, waaye soo ko laalee rek boo moytuwul doo ci am lu la neex. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne jigéen joo xam ne dafa rafet waaye jikko ya baaxul,
nañ ko yare baaxul, cosaan la dara baaxu ci. Mu ne na ngeen ko moytu. Lislaam yamut ak yow foofu, waaye soo jëlee soxna soosu ba pare, daf lay wax ne la guddi gi Yàlla njëkk a def ngeen jaxasoo, bala ngay jaxasoog moom na nga ñaan ñaan gi: allahuma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Yow suñ boroom, nag ñu sorel saytaane ba doom ji nga xam ne nar nga ñu ko wërsëgal timit seytaane sori ko. Yamul foofu, lislaam di sàmm xale boobu ba yaay ji su wannee lor, nga xam ne su wannee lor am na jaamu Yàlla yoo xam ne sax Dañ koy wax ne ko mën na koo bañ a def su fekkee day lor xale yi, lu mel ne woor, nga xamante ne lépp pour protéger xale boobu nekk ci biir yaayam. Dafa am benn ndaw su mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat dama njaaloo te awma boroom kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ba am doom, ndaxte ñoom su fekkee yow am nañ ci yow yoon tamit, waaye xale bi nga ëmb amuñu ci moom yoon. Mu dem ba am doom, laxas xale bi indi ko. Bi mu ko indee, mu ne ko xale baa ngi nii de. Mu ne ko demal ba nga xamante ne nii moom nga koy feral. Bi mu koy feral ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def li mu koy soog a def. Kon loolu luñ ciy déggee mooy xale dañ ko war a protéger ci nu mu mënti doon. Xale boobu nga xam ne dañ koo ëmb, bis bu juddoo, lislaam yamul foofu, waaye dalay wax ne li ngay njëkk a toqal ci noppam mooy turu Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax xale bi su juddoo ñuy nodd ci biir nopp bi, liqaam ci bi ci des. Nga jàngati leneen, xale boobu su màggee, loolu ñu ko defaloon lan la ci war a jànge? Mooy ne ndekete àdduna de lu gàtt la, diggante nodd ak liqaam rek noonu la tollu. Naka noonu ci lislaam, pour nga yar xale yaru lislaam dëgg-dëgg, il faut nga yërëm ko, ndax ki nga yërëm moo lay bëgg. Sa doom soo ko yërëmee wala ki nga yar daf lay bëgg, te su la bëggee rek da lay rus, te su la rusee lu bari da koy jomba def. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande xale fam ci eggoon kenn eggu ko ci. Benn bis dafa toog yore ay Xasan ak Xuseyn di leen foon nii comme ni ñu def xale yi. Ku ñuy wax Aqra Ibnu Xaabis ñëw ne ko ah yow da ngay foon xale yee, man de am naa ci fukk waaye kenn ñemewu mu ko cee jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su Yàlla dindee ci yow yërmande, man lu ci sama yoon, pour wan ko ne ko xale bi dañ koo war a yërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xale ku ñuy wax Abu Umayr dafa bëggoon picc di rakk Anas Ibnu Malik, picc ma xëy suba rek faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Anas ne ko ana Abu Umayr, mu ne ko fan yi de piccam maa faatu moo tax mu xaw a triste. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo këram dem ba ca kër xale ba pour jaale ko picc moomu, ne ko yaa Aba Umayr maa faala an Nughayr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem ci xale nee na léeg-léeg dinaa commencé julli bëgg koo guddal, waaye ma dégg ci sàppe yi ci gannaaw am koo xam ne doom jaa ngi jooy ci gannaawam, ma gàttal julli yi ndax loolu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Alhamdulillahi wahdah, summa salaatu wassalaam ala man la nabiya ba'da wa ba'd. Ibadallah, mbokki jullit yi, jamono ji ñu nekk nag jamono ju jafe yare la. Képp koo xam ne yaakaar nga ne mën ngaa contrôler sa xale 100%, yaa ngi nax sa bopp. Lenn dong moo fi sës, mooy nga fexe ba xale bi ci li muy def mu ciy sàmm suñ borom subhanahu wa taala. Te loolu nag lu mu mën a nekke mooy mu gis yow waajuram looy def nga sàmm ci Yàlla. Fii ak ragal Yàlla amul, yar mënta am. Dama leen di nettali benn xissa. Seydina Omar nga xam ne bi mu nekkee amirul muminin daf daan wër Madina. Benn bis mu dem ba ci benn wetu kër, dégg yaay ji ak doom ji di wax. Yaay ji ne ko bala ngay jaayi meew mi nanga ci rax ndox. Doom ji ne ko loolu Omar da koy tere. Yaay ji ne ko Omar fii nekku fi, man ak yow a fi nekk. Mu ne ko waaye yàllay Omar mi ngi fi. Nit ki fii ak eggul ci loolu nga xamante ni moom dafay def muraqaba suñ borom subhanahu wa taala, surtout suñ jamono ji nga xamee ku ci yaakaar ne naan maa ngi contrôler sama doom, sama doom nangam, da ngay nax sa bopp, la muy def xamoo ko. Loolu dong moo mën a tax ragal Yàlla googu dong moo mën a tax muy def loo xam ne lu baax la. Naka noonu ci jamono ji ci yar am na problème, mooy problème mu yow miy yar, ki ngay yar matatoo ko royukaay. Ñu ci bëri matatuñ royukaay ñi ñuy yar, parce que xale bi day mujj sax day jaaxle, ndax yow da nga koy wax lii ba pare di def loolu. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne daf naan doomam wax lu dul dëgg baaxul, bul ko def ndax loolu Yàlla da koy tere nangam ak nangam. Ñu teg ci tuuti benn waay fëgg buntu kër gi ne ko an sa papa, mu ñëw ne ko papa am na ku lay seet, mu ne ko nee ko nekkuma fi. Léegi xale bi moom lan lay def? Est-ce que li muy jëf lay xool wala li nga xamante ne nii loolu lay wax? Léeg-léeg nga gis nit nekk ci këram, jékki-jékki xale yi di yuuxu di wax, mu ñëw, bi mu ñëwee yuuxu leen ne leen noppi leen, te moom yuuxu la leen di tere, te su leen di tere yuuxu moom day yuuxu. Léegi kon xale bi moom naka lay def ci loolu?
Beneen bi ci des ci problème yi nga xam ne
yar am na ko mooy école bi waroon a yar moom it dafa démissionné.
Léegi dañuy enseigner mais éduquer wuñ, dañuy jàngale waaye yaruñu, te xamuñu ne yar mooy objectif. Jàngale ab support la, ab moyen la pour yar. Dama leen di nettali benn waykatu arab, nee na: kam allamtuhu nazmal xawaafi fa lamma xaala xaafiyatan hajaani. Nee na waa ji maa ko doon jàngal nu ñuy waye, waaye bis ba mu manee way, maanaam way bi mu njëkk a bind man la ci xas. Loolu problème nga xam ne kon problème mu da koo jàngal waaye yaru ko, ndax su ko yaroon dana ne ko ku rafetal jëm ci yow, yow waroo ñaawal jëm ci moom. Kon tàqale boobu nga xam ne dañ koo tàqale entre yar ak jàngale, loolu tamit problème la. Beneen bi ci des mooy lan? Mooy jeunesse bi, xale yi ñu war a yar dañoo bëri heure libre trop trop trop. Te nit gis nga su fekkente ne dafa libre, moom ci loxoy seytaane rek ca lay nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan: ni'mataani maghbunun fihima kasirun min annaas. Mu ne ñaari xéewale ngi yoo xam ne Yàlla da koo xéewale jaam ñi te ñu ci bëri dañ cee perte. Ñu ne ko yooyu lan la? Mu ne mooy as-sihhatu wal faraax, maanaam wér-gi-yaram ak heure boo xamante ne ni defoo ci dara. Ñu ci bëri seen heure yi dañuy xëy suba ba ngoon mënuñu laa wax lii lañ def. Beneen bi ci des mooy xale yi dañ leen a tàmmal lix, te loolu lu bon la ci xale, maanaam lix te xamul dund gu ñagas, loolu mën na koo lor. Seydina Omar daf daan wax naan: ixshaw shinu fa inna ni'mata la taduumu. Jéem leen a ñagasal tuuti seen dund, ndax xéewal yi du loo xam ne day des ba faaw. Léegi nag da ngay gis xale boo xamante ne il faut ki yar nga différencier, maanaam tàqale li ñuy wax désir, loo xam ne nit ki da koo bëgg nii rek, ak besoin ak lum aajowoo. Xale soo koy yar, ay besoin am ci ngay taxaw, mais ay désir am bu mu ci taxaw. Xam nga xale bu lekk ba suur, ñu añ ba pare muy jooy naan sib si laa bëgg, soo ko joxee ëllëg yaay yar koo xamante ne nii bakkanam rek lay topp. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum.